Maa ngi nuyu waa Pikine.
Ah, nuyu waa leen com laay kay.
Fayal leen ma micro Pape Ousmane bu mami sax.
Ah, kon xam nga ni fi ma laal baax na.
Pape Aïcha.
Nuyu waa Nuyu naa
Kon gars yi xam nañ fi ma laal baax na.
Kay waxee fii.
Ziar ñëpp. Nuyu waa Sénégal yëpp. Et puis nuyu waa
Nuyu waa leen waa BRT kay, xanaa BRT sax yaramam daw na lii.
Congo.
Ah.
Waa Centre Afrique.
Congo nag wàcce nga ko nag.
Ah.
Xale bi daw di la seet si.
Non, balaa ma doon dem damaa dégg gars yi naan foofu dëkk sapologie la, te xam boo dëkkee Pikine da ngay dégg sa yaram day dégg. Moo tax ma yóbbu ñaari valise.
Nga mën a
Ak genn wàll.
Defante nag ba mu baax, waaw. Mais li ci comme Waaw, loolu ci ñun la bokk.
Loolu ci suñu ADN la bokk. Wallaay.
Waaw.
Léeg-léeg ñu dugg Colobane kat.
Waaw.
Yee Pikine kay.
Léegi daal Nabou, nuyoo jox naa la ko, dégg nga. Nuyu ku la neex.
Waaw.
Loolu la.
Tëjal leen ma micro mami, s'il vous plaît.
Maa fay.
Ayca, jërëjëf Cheikh Omar.
Et puis bu leen yàq turu jaambur bi.
Am nañ Lamine Konaté.
Tur bi dafa
Lamine Konaté nee na naa la ko nuyul.
Voilà.
Lamine Konaté nee na mu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi koy fay.
Lamine da nga gis.
Mu ngi lay fay bu baax.
Liñ fi wax yëpp yëpp yëpp, Lamine doo nga fa gis.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Omar. Ñun mbégte la ñu am saa su ne di ànd ak yow ci plateau Café.
Aboori daal nuyu naa la.
Yow da ngay géré wala?
Léegi dafa ko.
Alors.
Ma laaj la ci suuf.
Yow da ngaa professionnel, concentré
Même moi j'ai pas compris oh. Même moi là.
Ah non, pas
Même compris n'a pas
Même compris n'a pas compris.
Regarde, moi,
Adjaratou Ngoné, tu es très en beauté ce matin.
Regarde.
Oui, on le sait.
Ngoné.
Ah.
Elle a toujours été en beauté.
Regarde. Tu sais, c'est qui là? C'est qui? C'est qui en venait?
Ouais.
Hey, il y a eu beaucoup de batailles là-bas.
Ah oui.
Même nous, nous sommes descendus.
Ah mais oui, ma boo waxee bu baax mi koy day ramassé.
Ngoné.
Wala nga may jottali ma la koy jottali.
Bu ma la rombee rek damay dem.
Nous sommes
Boo demee ma dem rek taal ak sa ginnaaw. Man yow lay topp.
Ngoné.
Yow nuyul waa Pikine Italie.
Waa Pikine.
Waa Pikine Italie.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Doom Pikine foo dem fekk ko.
Maa la wax lii.
Waaw.
Man.
Pikine de li nga ca wax rek ca nekk de.
Waaw, mais Baye As maa ngi koy nuyu.
Pikine a neex.
Waaw, moom noonu moom mooy représenté
Bu tàllalee ñun ñëppay àndandoo tàllal plateau.
Boo tàll tàllal.
Jeex na tàkk.
Plateau bi yëppay tàllal, mu des moom ak Cheikh Oumar kese.
Neex de.
Waaw, toog di xaar Pa Assane Seck te xam ne ban heure lay ñëw.
Mais yéen yéen lan mooy projet bi?
Dara.
Lii problème bi xam nga ko.
Liir Ndongo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Te ci fajar gi la xewee.
Waaw.
Ayca Adjaratou Ngoné, bonjour.
Bon, parce que naanu ma café.
Tu es très en beauté ce matin.
Man su ma naanu café du ma wax.
Fi jaar.
Mais Pa Ousmane, may ma ma lancer message.
Eh oui.
Da nga koy may wala?
Pa Ousmane.
Yow yaay maye, jox naa la bu yow kay
Du yow. Bii Cheikh Oumar la.
Ah Cheikh Omar, da ngay nopp ma nuyoo nag sànq ba tey yaa ngi nuyoo.
Waaw, Cheikh Omar,
Mami.
Nuyu nga waa Congo, nuyu.
Suppu kanja.
Ne tëll lu xew.
Kanje, suppu kanje. Eh réalisateur, jël suppu kanje bi yow.
Daa dem.
Eh heure bi waroon na laa fekk ngay defar ay suppu kanje, ngay sol suppu kanje noonu fajar.
Nga nekk ci position bi daf may neex. May inspiré.
Ma jàmbal moo combat.
Ma jàmbalu la.
Moo combat.
Kan?
Ma dem ak ma sëyal ko lu neex.
Ma daa ngeen.
Mu ne génn naa ci wax.
Nga sëyal ku ñaaw.
Neen dem. Kon da ngeen ma seet si.
Kan?
Yéen.
Foo nekk ñu fekk la fa.
Da lay takk aaw Jël ma ñaareel lañ doon defal Touré. Lañuy tourné ci jàmb gi.
Waaw, ñu defal ko wax dëgg yàlla.
Ah, bu mën a fay ay impôt ay milliards moom.
May leen ñu ma jàmbal ñu sëyal ko.
Dëgg dëgg.
Pourtant nag gis nga ñi fi nekk di kër kër yi nii di mer. Bu ñu ma ñëwoon def ma ñaareel, def ma mi aawo, def nabu
Waaw.
ñetteel.
Pour ngeen bugal ma ci kër gi. La daal.
Man de aaw bi sax fu mu ne nii ma ko.
Kenn
Nañ nangu.
Dugal ngoone rek ñu jàppale la.
Déedéet.
Ngoone génnal ci loolu nga nekk man kenn
Laa dugal la ñu jàppale renfort.
Neen def.
kër.
Bàyyi leen ci jàmm.
Sant sant.
Neen fanaane.
Sant, macha Allah.
Bàyyi leen ngi fay impôt.
Waa ah.
Yéen moom mag yow moom maa ngi lay massawu. Maa ngi lay massawu bu baax a baax.
Ci lan? Loo may mas?
Sa voyage bi dafa metti.
Lu ko metti?
Sono.
Daa neex na de.
Peut-être ba bisu loxo.
Viande crocodile bi ñu ma présenté rek ak tortue rek ma ci métti, waaye leneen métti ma ci def.
Nuyu naa la, nuyu internet yëpp ñuy seetaan.
Itam maa lay masaw de, massa.
Suñu émission bi nu mu tudd? Café Actu la tudd de, bu ñu massawu.
Ah, damaa ñëw.
Massaw moom buy am.
Ah, damaa ñëw suba teel toog nga naan ma massa. Man dara méttiwu ma.
Nga delloo ko ko.
Lu may massaw man kay yow laa
Voyage bu metti dem ñëw, loolu dañ la naan massa coono.
Ma yow ma ne yow man yow it massa célibataire bu metti tamit daa métti de, massa.
Waaye nuyu naa la, namoon naa la.
Maa la xaw.
Nuyu mami, nuyu Pa Ousmane ak Nabou, nuyu internet yëpp.
Maa la
J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu Mata Jasaaka, dafa waxoon ñu koy nuyu, waxoon na la ñu mënul bind mënul lii. Mata Jasaaka ñu ngi koy nuyu moom ak soxnaam, mu ngi depuis Espagne dañu seetaan. Ami Aydara depuis Côte d'Ivoire ak Ami Aydara depuis Suisse, ñoom ñëpp ñu ngi leen di leen nuyu. Ñu nuyu ma jàmbal bu baax a baax.
Ayca.
Kon daal tey ma jàmbal
bu baax a baax a baax.
Ma jàmbal mooy sama combat.
Moom nga jàmbal tey.
Maa ngi gis Madiaye Johnson ci commentaire yi. Wax dëgg yàlla dañ ko laajte ba sonn.
Ça fait plaisir. Ça fait plaisir.
Am nañ mbégte bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, le grand Madiaye.
J'espère que jàmm rek moo la
Ngoone Malick Ndiaye nee na yow yaay combat
Wëndeelu bi mu def recherche rek.
Nangu naa.
Wuyu bi, est-ce que doon nangu seen téléphone?
Del rejeté combat nag du dëkk.
Ah, bëgg ma mayee ki ma bëgg kañ ma bàyyi.
Koo bëgg?
Waaw yow.
Jàmbal.
Jams. Yow ma naan kan Jams, mu ne ma ko
Mais Pape Ousmane, yow sa kër gi xool nga ba xam.
Waaw, solidarité de corps la de.
Waaw.
Mën naa ne de.
Bu ko waxee ma ne ko xëy, ma ne ko Jams, ma ne ko xaalis amul, kenn du fay impôt, nañ tàllal ana bu.
Est-ce que xam nga lan laa bëgg?
Bébé Jams.
Invité ko sur le plateau.
Wa mun na ñëw.
Comme ça ñu waxtaan ak moom. Xam ngeen ne plateau bi neex na neex goo xamante ne yéen ñëpp am ngeen fi wàll.
Te relax la wax dëgg Yàlla.
Ñëwal. Voilà, comme ça ñu waxtaanee l'impôt gi. Lu dëgg. Même Bougane am na fi place am, maa ngi koy invité bu baax. Gay Birahim ak Maam Góor, du dëgg. Comme ça mu ñëw ci plateau bi, ñu daal di waxtaanee impôt gi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Madiambal.
Waaye nag na ko xale yi bàyyi nag, xam nga ñoom nag suñuy xarit lañu nag. Déedéet, na ko xale yi di bàyyi émission, kenn ko tuddee noonu. Man loolu metti na ma de, damaa cee mënul dara rek, waaye metti na ma. Ay magum jëma toog def seen émission, nga leen tuddee ay kër dof. Ah, loolu rafetul. Da ngeen di bàyyi tooñ, tooñ baaxul, bàyyi leen tooñ. Kooku moom maa leen koy wax solennellement, bàyyi leen tooñ.
Moo ne daa choqué. Jërëjëf.
Li mu wax gëm si dara.
Non.
Loolu la ma si neex.
Wuy ma, gëm naa ko nag. Xam nga man damaa mën a reetaan, moo tax su ma waxee dara du ngeen ma jël au sérieux. Mais man xale yi dama leen di ñaan, xam nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ay xarit lañu. Bàyyi leen émission jàmm bu ngeen tuddee ko dof yi, loolu baaxul. Bàyyi leen ñu tuddee neen nañ émission sénégalais yi. Loolu man maa leen ko ñaan rek, bu leen tuddee noonu émission, loolu baaxul, mën na leen perturber ba mu ñëw ci émission bi ñu fay def loo xam ne waruñu ko def. Moo tax leen ko doon ñaan rek. Merci.
Da ngay ñaan njekk nii.
Damay ñaan njekk, waaw. Ñoom boo leen ñaanee njekk dañ lay may, mais boo leen nekkee di leen bu du xataal, bëgguñu ko. Ba pare dem def ci lu ma ci gën a métti, ñu def ci logo. Waaye say bàyyi leen ñu kii ñu wax seen xalaat. Impôt moom nañ ko fay moom gaa, impôt moom ñëpp ko ci ànd ñu fay ko, waaye bu leen tuddee émission Kër Dof yi, may leen ma ndox ma naan.
Jërëjëf Diop, ñu ngi lay ah Ngoné.
Kon kay nuyul waa Dalal Xel ak waa
Jërëjëf.
Waa Fann.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Ngo, ah yal na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Jërëjëf Ngone Diop, Ngone Jàbba Diop. Ay, dama jaxasoo, lan laay wax bu ma tolloo fii?
Waa léegi Sénégal amul ñaan nit ñaan njekk amul.
Sama xarit bi Abdourahmane Boul, moom it day wër ñaareel.
Abdourahmane
xam naa ni Bul Ngom Bul.
Boul.
Bul.
Bul, waaw. Loolu lañ koy woowee quoi.
Xanaa mënoon see égaat.
Waaw, dafa mënoon égaat. Moom it day wut ñaareel, mais bu la dara metti, incha Allah fii ak ñuy
Kii de bu yàggee dina nekk agence matrimoniale. Li jàmm la.
Man day sant naa Yàlla, alhamdulilah ba ko Yàlla tuddee. Naka bul Nga ne naka
Non, ñii ñaan dafa bëri te faw wax dëgg Yàlla nu maye leen nag.
lañ ñaan mami ak
maye leen de.
Nan bul nga ne la tudd?
Ak Ngone.
Abdourahmane Ngom, ñu naan ko Bul.
Bul.
Abdourahmane Bul.
Man Rahman Bul laa koy woowee, waaw.
Bul Ngom. Abdourahmane Bul Ngom.
Waaw, Bul Ngom.
Alhamdulilah bi bul amee ci biir turam, bul.
Mais pourquoi nga
Mbaadu bule.
Non, parce que dama xam ne bul ak bul mun noo ànd rek.
Ni da ngay xam sa bopp de.
Mami bul sax Abdourahmane Bul Ngom. Te xanaa day seet ci ñaar ñi rek du dëgg.
Rahman, Rahman, bàyyi ma ak mission bi rek.
Kan?
Nan leen maye de.
Yow.
Non, man gisoo fi ma toogee. Fiiwu sax bokkul sax ak yéen. Yéen la ñuy maye.
Te moom di nga réglé moom da nga réglé rek.
Du dëgg. Ah.
Loolu nag menace la moom.
Ah, mais xam nga loolu sax day rafet. Xoolal, kaay ma wax la. Nabu pétanque koor alias madame Ngom, loolu dafa rafet de. Waaw kay, bu tuddee kay nga tudd pétanque.
Waaye plateau bi menace Dañ la fi menacé nii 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 ngay sëgg di yow.
Cheikh Oumar, bienvenue. Am nañ mbégte ànd ak yow ci plateau bi.
Léegi damaa bàyyi
Jërëjëf Ngoné, Papa Ousmane.
Nabou n'est pas dépassé de. Nabou xam na li may dëgg dëgg.
annoncé les couleurs de cette émission. Café Actu ni lay tëddee, la revue des titres la ñuy doree, toftal ci cas sur cas, daal di tëjee actu commenté. Pape Cheikh Oumar Talla la ñuy àndal ak Pape Assane Seck mi nga xam ne annoncé woon naa ko démb, mais Yàlla dogal na ni tey lay yegg ci plateau bi, du dëgg. Ayca, tout de suite la régie, ñu daal di dem def une petite transition et revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci li
Day ñëw ak kurusam nag de.
Dox bi.
Nee na bul ak bul
Merci la régie, si vous nous rejoignez, yéen a ngi seen émission Café Actu. Il est 9h passé de 3 minutes. Nous sommes en direct sur YouTube. Vous pouvez aussi réagir via Facebook, Instagram et X, ex Twitter.
revue de presse man ko dañuy war a indaale
Bu ngeen duggee ci live bi, daal di abonné, bës cloche de notification. Bu loolu soo ngeen daal di liker puis partager pour permettre à ceux qui ne reçoivent pas la notification.